Nangootu ko bàyyi naan héhé, waaye sëñ Ahmadou yaa tedd tur ko def nii. Mu xam ni foofu bu deful feem du gaaw a dem. Mu jékki-jékki ni ko daa mel ni sëñ Tuubaa bi mu lay wool ne dalaa xaw a yàkkamti rek. Maam Cheikh Fall ni ko jalx daw.
Macha Allah.
Waaw, maa ngi woon ci Sëñ Massamba Diop Sam.
sëñ Massamba Diop. Dama dese kenn, waaw.
Waaw, sëñ Massamba Diop Sam, ma ni moo wàcce
Koo ci topp rek da ngay bëgg dootoo bëgg a wëlbatiku de.
Man am li ma soxla mooy seex par seex, ma toog ku ne nga may ma 20 minutes wala 25.
Bismillah, sëñ Massamba.
Léegi sëñ Massamba Diop Sam moo wàcce sëñ Touba ci mbay.
Waaw.
Ndax xam nga sëñ Massamba Diop Sam kër sëñ Mor Bëtoor Sarr la doon jàngee alxuraan.
Waaw.
Ak xam-xam. Sëriñ bu mag la woon. Loolu indi sax fële ne Daaru Saam, gis nga ni ko tudde waat Saam Sarr.
Waaw.
Waaw, nga mu dëkkee. Ndax kër sëriñ Mor Bëtoor Sarr la nekkoon. Mook sëriñ bi wax naa la benn at rek la mage sëñ bi ci saay.
Waaw.
Bi mu tollee ci di jàng nag risaala, bis mu téye ko toog ci suufu garab gi di ko xool. Boobu Maam Mor Anta Sali dafa daan ñëw di seet si sëñ Mor Batoor Sarr. Mu àndaaleeg sëriñ Tuubaa nag indi ko fa. Xam nga ñaar ñu toll ci ay fukki at ak nangam, ñu toog ci jataay rek, mu jékki-jékki sëñ Tuubaa daal di koy àbb téere bi mu yoroon, ni ko ma xool sa téere bi ngay jàng. Mu jox ko sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa xool ko pare leeralal ko ko darsu bi mu jàngoon. Sëñ Massamba Diop Sam nee na ma déggaat ci déggin yoo xam ni magum 60 at mu jeexal téere arab yi mënu koo firee nii. Nee na ma xoolaat ko ni lii du yoon, kii du nitu kese. Mais daal ni ko yow ku la jàngal? Mu ni man maa ngi sama daaray baay Maam Mor Anta Sali. Mu ne ko waaye lii du jàngom kese, ndax ni nga déggee téere bi bi ma ko waxee daa gën a leer sama bopp. Léegi damaa bëggoon far laxas topp la yow di jànge ci yow. Sëñ Tuubaa ni ko déedéet, loolu du teggin, comme da ngaa nekk ci kilifa di jàng, jàngal rek. Waaye loo dem ba nga xam ne lënt na la, bu ma fi ñëwaatee ak sama waajur ànd feek moom ñëw, loo indi dinaa la ko leeral ba mu leer sa bopp. Mujj gi nag foofa la amee cofeel ci sëñ Tuubaa ba mu tàggu nag sëñ Mor Batoor Sarr ni ko damaa bëgg a fekki doomi Maam Mor Anta Sali ci. Mu ne ko yàgg naa xam ne di nga ànd ak moom ndax kéemaanu jamono la. Ni ko mën ngaa dem. Mu fekk sëriñ Tuubaa Pataar, bi sëñ Tuubaa nekkee Pataar.
Waaw.
Fa la fekk sëñ Tuubaa jaayanteeg moom. Bi mu nee sëñ bi damaa bëgg a ànd ak yow, sëñ bi ni ko surga ndax mën naa yor keneen? Surga bu amul njël ndax mën naa yor kenn? Mu ne ko waaye surga ci li muy dundee mbokkum surgaam mën na cee dund. Sëñ bi ni ko kon baax na, nan ànd. Ñu ne ñoom ñaar Pataar.
Samba Diop Sam.
Benn guddi jëwrinu kër gi bu ñu tegee reer yi war a xéewlu, jëwrinu kër gi daal ni asalaamaaleykum, jug ca kaw wax ni ndën li képp ku ci sukk, maanaam képp ku xéewlu ci njël li, bu ëllëgee dinañ la sas saw dooñ, bu ñuy bay nga bay ni ñépp. Dégg ngeen ko? Ñu ne waaw. Bi ñu génnee reer bay dem, sëñ Tuubaa laaj sëñ Massamba Diop Sam li jëwrin bi wax noo ko déggee? Mu ni ko xëy na man lay gaaruwaale, man mii gan di door a ñëw, moo tax mu ni kon ku fi reer bu ëllëgee dinañ la sas nga bay.
Waaw.
Sëñ bi ni ko sàllaa waxut ak yow, man mii lay gaaral, ndax nii ma bindoo jëmm ji tuuti ji ma yor day jàpp ni gopp bi dinaa ci am jafe-jafe ngir bay ni ñoom, moo tax muy wax ak man. Sëñ Massamba Diop Sam ni ko kon wàcc na ko, ndax yow gëm naa la ngëmin woo xam ne doo bay sas yow. Bis ni ki tey bu ñu ëllëgee xëyee suba dinañ la sas saw dooñ, sasaaleel ma sama dooñ, dinaa bay sama wàll, bay sa wàll sa sas.
Maa la ko wax.
Wàcce naa la ci su gopp, dootoo ko laal Mbàkke. Sëñ Tuubaa ni kon baax na. Ba ñu xëyee mu koy bàyyal nag ñu añ bàyyi ko. Mu ñëw nag di ko wax sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa ni ko muñal, añu àdduna yomb na lool, lu waaye ñàkk-ñàkk solo man koo am, Yàlla ñëpp la dencal añu àdduna. Ni ko añu àllaaxira koy yore, sama loxo la koy teg, may séddale.
Maa la ko wax.
Masamba Diop Sam buñ ca àggee, ku ma séddul añ day yendoo dëñe, ku ma séddul reer day fanaanee fande. Su boobaa dinaa la sédd ku la yaakaar añ bu gàccal bu àdduna.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Feetam di siyaaraam ñu war faa dem.
Touba Sam.
Waa le 20 bi. Ndigalu sëñ Touba lu mat di leeral la. Sëñ Touba joxoon ndigal mag ñëpp nag, génnew ci kenn. Ba ci maam Cheikh Ibrahima Fall demoon nañ, mag ñëpp la ni dem leen Daaru Saam, ndax bërëbu ziyaare ngeen ziyaareel ma bërëb boobee.
Muy Daaru Saam.
Moo ñooñ ñu def ko ziyaare ji nga xam ne ñëpp fay daje muy Daaru Saam.
Macha Allah.
Kon sëñ Massamba Diop Sam ku yéeme la woon, koo xam ni kenn du tudd mag ñi te tuddoo ko.
Dëgg la.
Te ko teel a jébbalu, ndax mooy ñetteel bi taalibe Serigne Touba ci yoonu murit.
Dëgg la.
Ci biñ ko nosee. Waaye ku teel a jaayante avant yoonu murit di taxaw la.
Dëgg la. Dem yaakaar naa jot na maa utiliser 7 minutes.
Waaw.
Mu ne sama 4.
Waaw.
Kii ma lay bëgg wax dama ciy cof rek.
Waaw.
Dama ciy cof.
Waaw.
Moom la Cheikh Ibrahima Diop Almashari waayoon way yii. Al aalimu al aamilu al aali maratibuhu.
Noorul muridina.
Nuurul muridina man atxa lahum wasara.
Wasara, wallaay de sëñ Ahmadou Fa Jama Ñang.
Fatan fadailuhu laa yantahi abadan.
Bal.
Bal axjalat fikra man qad raama an xasara.
Kaada tamuutu bi Tuuba ummatan atasan law lam yakun biiru fi ufqiha xafara.
Cheikh Ahmadou Fadiama Kii la sëñ Tuubaa waxoon ndax ma tas la takkaat la.
Waaw, moom la. Xam nga sëñ Ahmadou Fa Jama moom doyoon na rek nga ni Moom mooy koo xam ni sëñ Tuubaa wàcce na ko ni mu wàccee mag ñëpp.
Waaw.
Waaye moom nag bi mu ko wàccee, li mu ko ci tegal mosu ko wax kenn.
Sëñ Ahmadou Fadiama.
Waaw, sëñ Ahmadou mu ni ko Mbàkke, mu ni ko bis ni ki tey wàcce naa la.
Barki sëñ Tuubaa.
Ci lépp, bul defati dara. Wàcce naa la ci lépp.
Ndeysaan.
Waaye ba mu des nag lii may sàkku ci yow. Wàcce naa la, waaye ba tey soxla naa sa ñaan.
Wàcceel naa la lépp ba mu des.
Lépp bàyyi ko bis ni ki tey. Waaye nag di ma ñaanal bu ko bàyyi mukk, soxla naa sa ñaan. Sëñ Ahmadou Fadiama ñang képp am lool. Fële tam di Saalum bi ko fa sëñ Tuubaa di yebal, biddiw la ko joxoñ, ni ko gis nga biddiw sàngam.
Waaw.
Mu ne ko waaw, mu ni ko ruu yi tegtaloo ci moom yépp biddiw bii te nekkee Saalum yow laa ko dénk. Ëllëg ku ci tàbbi àjjana yow laa ko dénk. Demal sa njaboot lañu. Mu jaar nii dem ba Saalum. Am na dëkk bu ñuy wax kër Madu Yaasin. Taalibe mi bari nañ fa lool ak Loobaa. Boo demee kër Madu Yaasin a nga ca ginnaaw wàkku nguna.
Waaw.
Waaw. Foofee la ko tegtal ni ko demal. Ruu ya fa nekk yépp te aju ci man yow laa ko dénk. Sëñ Ahmadou Fadiama Ñang.
Cheikh Ahmadou Fadiama.
Gis nga bayit bii nga wax rek.
Waaw.
Doy na sëkk.
Waaw.
Dani nu mu ko waxeti?
Al aalimu.
Ni'mal imaamu.
Ni'mal imaamu imaamul
imaamul muslimina maan.
Ahmadou
Ahmadou Fadiama man ka shamsi qad zahara. Dégg nga li mu wax? Neex ma baax na, neex ma amul moroom. Ñu ni kan? Mu ni al imaamu laa wax, ki jiite ñëpp. Te li garaaw ci xasida gi daa dem ba ci benn bayit, sëñ Ibrahima Diop Masal ni ko askanoo ci maam maaram ak koo mën a doon.
Waaw.
Sëñ Ibrahima, sëñ Ahmadou Fadiama la ëpp mbir ci Yàlla.
Waaw.
Ku bokk ci maaram rek nee na sëtu ci sëñ Ahmadou Fadiama la ëpp mbir ci Yàlla. Ñëpp la féete kaw. Ñu ne ko loolu garaaw na de, mu ni ba mu des Ahmadou. Waaw.
Xat faaxa
Da ko dafa def istisna, da koo génne, dañuy xat faaqa Jumlata awlaadil fata maaram.
jumlati.
Bu fa yemoon mu garaaw, mu ne waaye xayral xadimi lazi ahlal ola bëhëra. Mu ngi ci biir xasida ko.
Waaw.
Dani xat faaxa féete na kaw jumlata awlaadil fata maaram. Képp ku ñuy tudd naan ci njabootu maaram nga bokk, moo la féete kaw ay mbir. Ndax loolu la demee, mu ne xayral xadimi lazi nag. Ba mu des nag sëñ Tuubaa mi nga xam ni bëhëra ahlal ulumi, borom xam-xam yeeg ba ahlal ola, borom kawe yi, sëñ Tuubaa leen taaral jox leen li ñu yor.
Wallaay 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 wallaay.
Kon ni'mal imaamu.
Ndeysaan.
Imaamul muslimina maan. Mooy nee na mat na imaamu ñi gëm Yàlla ñëpp.
Waaw.
Ni'mal imaamu. Imaamul muslimina maan. Kuy kooku? Mu ni Ahmadou Fadiama man ka samsi xat zahra. Koo xam ni avant muy jébbal ci sëñ Tuubaa toll na ci dayo boo xam ni mënoon naa taxawal tarixa boppam. Tax bi ko sëñ bi gaaralee yoon wi ni ko pour jébbalu rek, dañu ko man de xawma nu may war a toppi mbindeef. Sëñ bi ni ko lu tax nga ni doo war a topp kenn? Mu ni ko ndax damaa gis ni bu dee xam-xam fii ba Makkatal Mukarrama ku ma raw ci téere amul. Kon fa la xam-xam yem. Bu dee ci juddu, ni ko maag yow ay mbokk, may nijaay ci yow, noonu la demee sëñ Tuubaa. Ni ko bu fekkee ci jaamu Yàlla la, jaamu naa Yàlla sama borom ba toll ci martaba boo xam ni saa bu malaaka yi déyante fële ca baytil mahmud dama koy dégg. Damay toog ci suuf di ko dégg.
Dëgg la.
Ndax te jaamu Yàlla ma fa yóbbu.
Ndeysaan.
Sëñ Tuubaa ni ko dégg ndéey bokk ca ndéeyantee ko gën. Amadou Fadiama dégg ndéey bokk ca ñuy déyantee ko gën. Toog ci suuf di dégg ndéey malaayka amul solo. Li ko ëpp solo mooy fexe bala ñoo déyantee te nga nekk seen biir, ñu jox leen ndigal, nga jox leen ndigal ñu door a déyante. Te boo jébbuloo ma yóbbu la foofa. Waaye sëñ bi du la wax rek bàyyi, da lay wan preuve. Ndax booba toll na ci xam-xam noo xam kenn jigew ko.
Waaw waaw.
Sëñ bi daal di fexe ba defal ko lavage. Alxuraan gi xam-xam bépp la sëñ bi raxas ba mu set. Sëñ bi ni ko demal jiite julli. Mu taxaw mënatu la jàng faatihatul kitaab. Ci ki rawoon ñëpp.
Waa jàngoog.
Ba mu génnee ñëw ni sëñ Touba jaayante nag sëñ Touba.
Réinitialisé lay def.
Waaw.
Réinitialisé.
Da ko réinitialisé. Mu ñëw ni sëñ Touba far naa jébbulu, xam naa li ci man yaa ko dindi ngir di ma wan. Sëñ Touba daal di muuñ ni ko ndax dañ lay cuus am dañ lay tas takk la. Waaw, cuus la booy tax dañ la koy dolli li nga yoroon. Delloo la ko, dolli la ko.
Ndeysaan.
Wala boog dañ la koy tasal takk la. Yulli la ba nga set ñu door laa sol. Mu ni ko bis ni tey bëggatuma lu dul loo ma xamal. Yulli ma ba ma set nga door maa sol Mbàkke.
Ndeysaan, macha Allah.
Kooku sëñ Ahmadou Fadiama, sëñ Moussa Ka nee na teen bi mu defar rek kër ñang, teenu barkelu boobee. Bari woon nañu naroon dee bu ko gasul woon. Sëñ Touba avant muy dëkk si Touba bokk na ci mag ñi sëñ bi tànn.
Waaw.
Ñu téye seen kurus.
Dëgg la.
Di léemu bërëb ba avant muy ñëw.
Dëgg la, dëgg la.
Bi sëñ bi nekkee ci géej gi wiir wiir nekk ak Samba Lawbe. Samba Lawbe toog na ba xiif, jàmbat ko sëñ Touba. Sëñ bi ni ko neel gees ba nee ndaba nga fa nga barkelu.
Waaw.
Ci wiir wiir ci gorot bi.
Waaw.
Ndaba ngi fii. Ci foo xam ni île la, presqu'île boo xam ne ci ndox la nekk.
Waaw.
Fi ñu toog la ko sëñ Touba ni da nga doon jàmbat xiif, ni ko ndaba ngoog. Mu jël ndab li ubbi ko, ni ko Mbàkke yéemootuma ci ndab li. Waaye li ko fi indee ma yéem.
Ndeysaan.
Sëñ bi ni ko sa jàmbat gi, sama taalibi ba ca Touba ñu koy wax Ahmadou Fa Jama Ñang moo dégg sa jàmbat, moo indi woon ndab loolu di ko barkeloo ci liggéey.
Maa la ko wax.
Ca la neewan su ma demee naa fasanteeg moom kóllëre.
Dëgg la.
Faawu kii ma may ko sama doom. Jël na doomam may ko, mu am ca doom. Doom ju jigéen. Sëñ Falloo ko yoroon.
Ndeysaan, jërëjëf sëñ Abdoulaye Diop Bichri, yàlla na sama borom fay la. Xam nga damaa bëgg sax léegi bala ñoo jeexalati rek, man damay tànn kenn.
Noonu la.
Te moom xam nga duma waajal, damay jékki-jékki rek ne ko man diw mu ñëw ci. Yàlla na sama borom sàmm la. Maa ngi ziare sëñ Sidi Ñang di nuyu ku Ku baax.
ku baax te mën a ñaan. Lu nekkoon ci maamam ci ñaan rek mu koy defal nit ñi.
ku baax Ndeysaan, ma nga ca Saalum def tournée, ànd ak sëñ Cheikhouna Lam suñu xarit, soxna ñanga moom Cheikh Mouhamadou Lamine Baara. Xam ngeen ne ñu ngi waajal màggalu Alaaji Baara gi. Di ziare baax sëñ Moustapha moom Cheikh Mouhamadou Lamine Baara, suñu waajur woowu nga xam ni Kenn la ci ñun.
Ak a baax.
Ñu ngi waajal bis bi. Xam ngeen ne weer wii bu dugg see rek, xof naa mata ban maal xufraani fii rajabin wanar tajee fil bawaaqi rawda man xorimu tuwaar kalla, muy weeru Cheikh Mouhamadul Fadal. Xam naa soxna Marème ca Memphis, moom rabu ndëppam mooy sëñ Fallu moom. Ma ngay daal.
Moussa Kàllaamu laa nee na mu ngi ziar gaa yëpp.
Sëñ Moussa ñi ngi koy ziar Sikro la.
Nu jarbaat ca Jaxaay.
Macha Allah, ñi ngi waajal aussi màggalu ko Proxaan, fas yéene fekk Cheikh Madul Muntaxa fa fee ca Proxaan, incha Allahu taala, di ci waajal jataay bu am solo sax bu mag, incha Allah, fii ci Touba TV.